أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقدا، واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta Luqmaana alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saliou Sy di leen ko andil. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale leenu tàmbale woon ak yéen fan yi, mooy weeru leer wi ñu nekk di weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir barkeelu ci di ko waajale guddi gu tedd gi ñu jëm. Te démb ñu agsi woon ak yéen ba ci guddi feeñug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te waxoon nañ ne Sëriñ Tuubaa moom ci siira yonent bi li ko ci ñor fam tàmbalee rek mooy guddi keroog. Moo tax foofu la tàmbalee moom taarixam. Guddi keroog day, ñu ne ko ah, mu ne mooy guddi far sikki sàkk yi ne woon ci jamono nga xam ne kenn xamut fooy teg sa tànk, keroog la ko sun borom jeexal. Alif laam miim, dalikal kitaab la rayba fii hudan lil muttaqin. Daal wax na mooy guddi far coono itam, li nit ñi daan dund tam doon aada yu ñaaw te métti, man sa morom duma yiñ daan dund ak ku jur jigéen suul ak yu baree bari, keroog la ko sun borom jeexal. Wa turisi taassumi, waaye mooy guddik laabug bàkkaar itam, ndax buntub tuub ubbeeku na, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi taabi wa turisi taassumi. Daal ne guddi googu mooy guddik mucc ak texe, waaye mooy guddik mbégte ak mucc, waaye mooy guddik tonowu ak yéwénuk mbir yi, waaye mooy guddik jañ mbugal. Guddi la goo xam ne ni day képp koo xam ne ni yaa ngi woon ci njàqare, sa njàqare daal na jeex, ndax am nga lu leer naññ ci sa xol. Waaye mooy guddik mbégte itam, waaye mooy guddik tonowu tamit. Tonowu mooy bénéfice bu bari, ndax xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sun borom dafa leen a jagleel ay opportunité yu bari yoo xam ne ni buñ defee benn mu fay leen ko fukk. Loolu farak ñoom gim farak ñoom moo tax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéen a ma gënal ci xeet yëpp, nit ki nga xam ne ni seenub yonante moo ma gënal ci mbindeef yëpp. Xayriye boobu nag day feeñ ci lépp. Moo tax yonante bi moo ñaanoon suñu borom tabaraka wa taala nag gannaaw sama xeet ñoom duñ gudd fan, aksaru axmaru ummati bayna sittin wa sab'in, li gën a bari ci sama xeet lu ñu dund mooy diggante 60 ak 70 ans. Kon may leen lépp luñ laal rek nga def ci barke. Moo tax suñu borom ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha, ku def benn bu baax ñu fay la ko fukk. Bi xan najaat wal falaax maxa suroore wan najaax bi xan rabaax wa salaa ma am di fa ay ni xamee. Dal di tàmbali nag ci xawaariq yi nga xam ne ni feeñ na ci guddi ga, lenn yi nga xam ay xotti baax la, ay xar baax yoo xam ne ni am na ca guddi ga. Moom la Sëriñ Tuubaa di tàmbalee lim. Daal di koy tàmbalee nag lu mel ni sawara wuñ daan jaamu ca Iran lu ëpp 1000 at, guddi keroog lañ gis mu jékki-jékki ne kamij te mas la fay. Lu mel ni itam tuur buñ daan jaamu ca Sham, ñu koy wax Iwaanu Kisra, keroog gis nañ mu mobax daal di toj, ak yu bari yoo xam ne xew na ci guddi ga. Moom la sëñ Musaa Ka di nettali ci barzan ji yu di wax ne keroog ba njool Màkke feeñee Makka bi si rëy yawmal wilaadati lil muxtaari yallahu, lamma badal Mustafa niiraanuhum xamudat xaadat buxayratuhum lil hawli yallahu. Keroog bu njool Màkke feeñee, seen taal ya nga xam ne dañ ko daan jaamu te mas la fay, keroog la gis mu ne kamaj, seen dex yeen daan jaamu itam dal di ngiis. Moo tax mu ne seen dex ya fer na keroog, seen taal ya fay na kamaj te mas la fay alfa amin booba yallahu. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ne Xawat xawaarixa badat an ruwaati sabatat ka misli naarin utfiat ma am di xami. Wa ayni saawata allati qad azamat wa jallati lil fursi qabla al millati wa suyirat kal adami. Aynu saawata nee na itam keroog la sun borom dàkku seytaane ci installation yi mu installé woon, nga xam dafa amoon ay camp yoo xam ne fa la daan campé ak ñooñam di leen liggéeyloo ci yàq. Suñ borom yebal na malaayka yi ñu dàkku leen, sànni leen ay jumla. Moo tax mu ne buur Yàlla dàkku na seytaane kuréel ya mu am, taal jumla sànni ko mook mbooloo ma Yàllaahu. Iwaanu Kisra boobu moo doon wax, nga xam ne ni ku ñu wax Anu Sharwana moo ko tabaxoon, nga xam ne tour bu mag la woon, matoon na 22 étages. Keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñee ci guddi ga lañ gis mu toj. Moo tax mu ne Iwaanu Kisra abul asnaami munsadihun fasamkuhu li Anu Sharwana Yàllaahu, moo ko tabaxoon. Péyam ba toj na rajax, néegam ba xëy ne mabax, méebale ak méebale xëy na tasar ak weer yi Yàllaahu. Leerug rasulu ga sallallahu moo fa melax nib dënnu toj taax ya tas mbooloo ya Yàllaahu. Seen buur bu mag ba Anu Sharwana moo ko tabax ngir fonk jaamuy xiram, waaye rus na Yàllaahu. Loolu itam boo demee ci barsam danga ko fay fekk. Ci màggaayu guddi googu itam tax na xusuura Xaysara ñu gis njëndey Xaysara di leer, leer gi jógee Màkka ba àgg foofa, ak diggante foofa ak Sham ni mu soree. Moo tax mu ne xadis sanaarat bi nuuril Mustafa baharan xusuura Xaysara njëndey saam ya Yàllaahu. Diggante ummul xura ak Xaysara di melax, waa Sham di séenante ak waa Màkka Yàllaahu. Nee na itam bisub keroog sun borom gën naa leeral jant bi ba ñëpp xam ne jant bi gën na fee leer, weer wi tamit gën na fee leer. Moo tax mu ne buur Yàlla fob ne keroog ak leer gu mas la melax, dollil ko jant bi, ñambaas weer wi Yàllaahu, yanjal biddiw yi ci biir ak biti bañ ne fayax fil mulki wal malakooti dahri Yàllaahu. Kon daal yaakaar naa guddi ga la fa feeñ ci ay xarbaax ak i xotti baax kenn mënu koo lim. Dañ ciy barkeelu rek. Xam naa bu ëllëgee lépp luñ ci mën a dolli rek ñu dolli ko ci. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki. Moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii macci, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.